Fu ma jàpp tër la.
Del wax rek.
Yow ku ma yow jékku ma la daan la, su ma la jékkoo lu ma lay def?
Del wax rek. Askan wi ñu ngi lay déglu.
Eh rajo wee ay askan bi. Maa la gën a nite, maa la gën a yeewu.
Woddal wax bi rek.
Voilà.
Askan wi ñu ngi lay
Maa la 10,000 yoon.
Zarko.
Waaw, dama lay wax.
Voilà.
Zarko.
Li ma bëgg a laaj Sàppali benn question.
Xàmmetuma Zarko tey.
Saliou tey bi Waaw, man mii.
Buur, xàmmetuma sa mbër bi tey.
Ah, Fadam, lu ko waral?
Non, Zarko tey daal fair play tey.
Daa fair play.
Zarko lu xew?
Fair play.
Zarko.
Zarko lu xew lan la?
Buur.
Waaw.
Bés bii kenn du ko yàq.
Ndax lan?
Parce que sama bésu revanche la.
La ilaha
Yeah. Kenn du ma ko yàq.
Yaa ngi soog a bëre combat revanche.
Adversaire ñoo dul benn rek.
Man maa ngi soog a bëre ci sama àddina.
Adversaire ñoo dul benn rek.
Intéressé.
Waaw.
Yeah.
Saliou yow it déglul waaye.
De kan la Du ma ko déglu.
Gis nga combat yi ngeen doon wax.
Waaw.
Waaw, du ma ko déglu.
Combat yi ngeen doon wax.
Waaw.
Ah, am na benn journaliste bu gàtt bu nekk fii.
Waaw.
Abou Sefa.
Bu dee borom verre yi.
Abou Sefa la tudd.
Non, déedéet, déedéet, wax ma Abu kii borom yére bu ñuul bii.
Waaw, Waaw, Serigne la, bàyyi Serigne, waaw.
Dañu waxtaanoon y a 3 ans man ak moom.
Waaw.
Mu ne ma Zarko yaa ngi tëkku Saade mais bëggul bëre ak yow. Mu ne ko Abu, fii laa la koy waxee, bindal. Par force dinañu bëre. Te par force dinaa ko daan. Te kii le 22 à 22 heures. Journaliste yëpp sama buntu kër la ñuy ñëw.
Ah.
Maa la wax Du ñu dem feneen.
Sa Thiès. Sa Thiès.
Modou Mbaye am nga droit réponse.
Zarko nee na le 22 à 22 heures. Journaliste yëpp buntu këram la ni yow le 22.
Daa am lu mu fàtte.
Loo fàtte? Lu mu fàtte?
Man nag du ma yem ci loolu.
Looy wax nga ni?
22 heures.
Ah.
Dina fekk nettali naa nu ma ko daanee ba pare, ñoom ñu seeti ko laaj ko noo daanoo.
Waaw.
Nit ku gëm moom dëgg da ciy boole su ma ko daanee. Kii wax na waxam da may dégg maanaam moo ko daanee.
Zarko baal màttu bi.
Dëgg yàlla lan la.
Waxtu gémminam.
Yow dama lay daan.
Billaa amoo makaam bi. Amoo doole bi.
Dama lay daan. Dama lay daan.
Fit bi.
Dama lay daan. Dama lay daan.
Sa ngem boobu.
Bàyyi naa bi daa am beneen jàkkaarloo.
Mais Modou Mbaye dafa mel ni Zarko.
Am na beneen jàkkaarloo.
Sa Thiès daa Zarko.
Fadam.
Préparation bi mu préparé Côte d'Ivoire.
Da koo xam.
Sa Thiès dafa mel ni ko xam.
Waaw.
Saliou, mais kii moom li muy préparé nëbbu ko ndax mi ngi ci internet bi.
Nga ne.
Ñi ànd de entraînement mbër.
Ah, Saliou, kii li muy def ut na doole de.
Amoon na ñu fa demoon. Amoon na ñu fa demoon ba ñëwee ci kër gi gis nga liñ def jëli yi gën a yomb la.
Ah.
Nit booy jaay professionnel.
Ah.
Xam nga fi ñu koy defee. Takk seen numéro yi wax rek.
Ah.
Soo ñëwee ma jëri la ci de.
Ah, kon gars yi ñu ngi xool ak seen ah.
Doole doole day naturel.
Ñu ngi xool.
Ama monsieur Diop bu seen affiche, s'il te plaît, bismillah, yegg si.
Papi Diop.
Papi Diop, joxal ma ko micro bi mu ñëw wax ñu incha Allah naka la ñuy jëndee li nga.